Mbour Géej am na révolutionnaire, am na kaaskat droit am. Dinaa ñëw ci 22, moom moo nekk kaaskat bi. Moom nee na du moom nag, waaye man nee naa moom la. Ngel a ngi nii toog kóor yi. Ngel, na nga def?
Waaw, maa lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax a baax.
Ngel, keroog làmb ji ba mu tojee, loo doon kaas?
Non, waa CNG boobu ñoo joxul mbëri seen ax. Ñoom ñoo xam ne mbëri amuñ benn liggéey bu dul làmb, te làmb dafa métti. Ñun làmb moo tax ñu bàyyi lépp, ñu bàyyi géej gi, bàyyi suñu lépp di bëri. Kon tey bu gaa yi bëree ba ay quart de finale, xam nga lu gën a naay sax ñu woo mbëri wax ak ñun. Mais ay kii bi ak jeex, làmb gi jeex, ku si nekk jaar, kii jaar nii, kii jaar nii, te loolu naayatul. Te bu gaa yi fayee seen billet tamit te mbëri ñëwuñu, làmb du am njariñ. Man daal lu may wax loolu lenn la, ñoom ñoo war a fonk mbëri, jox leen seen àq. Waaw.
Tey dañoo war a fonk mbër yi. Keroog da nga doon laaj 200 nga doon laaj wala licence bi nga doon laaj wala?
Non, laaj moo 200 de, xaalis bi laa bëggoon gaa yi teg ci digg bi, jox ko ñun ñu kees mbëri desoon ci poule bi. Moo gënoon nice quoi, ku si nekk boo demee sax nga am loo yóbbaale, waaw.
Kañ nga nekk ci écurie bi Mbour Géej?
2000, non, 2017.
2017 nga fi ñëw, kon bokk nga ci ñi fi mujjee ñëw.
Waaw, maa ngi écurie Bombardier quoi.
Écurie Bombardier nga nekk.
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage.
Ñaata at nga def écurie Bombardier?
Non, lii laa fa def, at laa fa def, ñëw fii.
Ñëw fii, fii nga dëkk ci koñ bi?
Yaa dëkk, waaw, ñu bokk koñ, ñu guddandoo fii, màggandoo fi, yarandoo fi.
Tey mun nga ma waxal tuuti ci Siaka ak làmb ak ni muy dundee ak yéen ak waa koñ bi?
Waaw, Siaka moom boo ma ko laajee naa sawar tontu, parce que wax dëgg Yàlla nekk na koo xamante ne nii mbër mu gëm boppam la, mbër mu am ñaanu waajur, mbër mu fonk ay waajuram. Parce que man su ma nekkee mbër, man buñ taxaw naan ngel ngel, Yàlla ak Siaka la. Waaw, parce que moom mooy jël di ma yóbbu Dakar, xam nga, di ma may fit, dama kan dem, xam nga, làmb ji nekkul ay làmb Mbuur rek ay Joal, fa nga génn dugg Dakar. Te tey xam nga Dakar su ma nee cëpp ngel bi foo toll di ko dégg, xam nga loolu lépp Siaka tax. Tey bu ko neexoon, xam nga, mu bàyyi ma si biir, comme bàyyi comme kii bi, écurie bi mbër na yee mbër, mais defu ko. Damay woo saa su ne, xam nga, di wax ak man. Loolu xam nga rek kooku yéene na jàmm.
Kon Ngel, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, te nga bàyyi kaas bi nag, say droit bi ci loolu. Boo amatee loo reproché mbër yi nga looy reproché, waaw, mun naa laa laaj. Looy représenté waa CDG bu Mbour tey, loolu leen di wax?
Waa CNG bu Mbour.
Ci xaalis boobu nga xam ne tey làmb jooju nga xam ne gisoo xaalis bi. Dugaloon nga ci sa 1000 francs, sa licence avant nga koy yéex a jot, loolu leen di reproché?
Waaw, ku su mel ni Mayib laay waxal sax ak ñu Ablaye Pouye, ñoom ñëpp, xam nga,